Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne Pastef sonn nañ lool lool, ndax Abdoulaye Wilane, ñoom seen parti bii ñuy wax Parti socialiste, dañ doon daje. Man xawma woon ndaje mi sax kañ la, waaye ñu def fa seen yëfi bandi yooyu nga xam ne yàgg nañ koo def, di sànnantey xeer, di génnee ay jaasi. Ku xam Parti socialiste xam ko ci violence. Daanaka ndaje moo xamante si nii def ko ba mu yegg te tojantewuñ bopp, Parti socialiste mënuñu ko, ndax parti la boo xam ne parti violence la. Boo xoolee ñi dàq violence ci Sénégal, Parti socialiste lañ bokk. Da ngay dégg ñu naan la congrès sàngam ca année nangam, biñ génnee jaas yi, biñ génnee fetal yi, bi Moustapha Niass mbéjee nangam ak nangam. Ay nitu violence lañ. Ba ci nitu violence yooyu moo mayoon kii ñuy wax Serigne Mbaye Thiam, nga xam ne mi ngi ci biir moom Moustapha Niass, ponkali magi jëmm yu toll ne ñoom, gàddu ay xeer taxaw ci mbedd yi nii, gàddu ay xeer. Loolu ñoom Parti socialiste ñoom ñoo ko doon def. Dañ doon amal seenum ndaje nag, ñu fay xeex, di fa saagante, di fa bëgg a rayante. Amuñu kun koy jéem a taqal. Abdoulaye Wilane génn naan waa Pastef la, naan am na ñu takk ay bracelet Pastef, naan ñu xeeñ sàngara. Te moom Wilane da nga koy xool rek xam ne moom, da nga koy xool rek xam ne moom ab jëlkat la, boroom daaj la. Moom day daaju bu baax a baax a baax. Bu daajoo ba kannasu nag, bu ñëwee di jël ci guy gi, di dóor ci daqaar gi. Mais lii nag, sëñ bi, waa Pastef ñoo war a jóg porter plainte Abdoulaye Wilane, parce que ab parti mënta jóg def sa yëfi mandeur yi, def sa yëfi sovaas, pare naan parti bi ñuy étiqueté le violence. Étiqueté le violence ak doon violence bokkul. Bu ñuy seet parti bi gën a violent, nan ko seet ci ñoom Abdoulaye Wilane ak ñin àndal. Lañ leen toppee woon ay kii, ay ñoom Bamba Fall, ba tëj leen ci kaso bi, ne dañoo bëggoon a lakk siège ba, toppee leen ne ay bandeer yi lañ, ay woyu lañ, ñu jàpp leen tëj leen ci. Yéen rek yéenay def loolu, yéen rek yéenay def loolu. Mais yow quand même ngeen dem xeex ci seen biir. Yéen da ngeen am lu toll ne tarfatal ay ni preuve ci ne Pastef ñoo bëgg a yàq seenum ndaje, te du ngeen ko exploité. Ah, sa waay, gis nga, nit day wax dëgg. Xulil xaq walaw kaana muran. Dee nga gën a jege ci dundu. Soo eggee foofu, danga war a ragal Yàlla ci li ngay wax. Waaye tiim ay nit di leen sosal, di leen waxal lu du dëgg, te mu bir la ne li ngay wax du dëgg. Ñi toog ak yow ci plateau bi xam na ne li ngay wax du dëgg, da ngay def ay mensonge, parce que bëgg ngaa layal mbir mi, nga bëgg ne dang faaw nga raax ci waa Pastef. Mooy li Samba Tall Sall waxoon ne gis nga buñ tax Pastef taxawoon wala Sonko taxaw ne day xeex si biiru, yéen da ngeen di dem ànd ak yooyu. Yéen def ngeen seen yëfi wëyu, def seen yëfi bandi, def seen yëfi saay-saay, defe ngeen ko na nga xamante si nii noonu ngeen ko daan defee. Lijjanti leen ko seen biir te bañ cee dudd Pastef. Loolu waral journaliste dafa mujj ne la waaye lii lan moo ci yoonu Pastef, parce que dafa jaaxle. Yéen parti violence ngeen. Yéen bu nu waxee ngeen naan homme d'état di rëy làmmiñ, di sonal nit ñi, te yéen lu yàqu ci réew mi rek yéen a ko yàq. Yéen ñi soi-disant homme d'état, bu réew mi tardé yéen a ay ndaw ñu di ko defar, ngeen bëgg a toogaat ci plateau yi di bëgg a sonal nit ñi ak wax yi. Da ngeen a ñàkk fayda, ñàkk fayda képp a leen jàpp, leneen jàpp leen lu dul ñàkk fayda. Mag ñu toll ne yéen di xëccoo ay poste ci ay parti, parti boo xam ne mënta am maire, mënta am député, mënta am dara. Parti boobu day tus dara da cee nekk. Nga naan ay nit yu xeeñ sàngara. Yow yaa xam xetuk sàngara, ah, yaa xam xetuk sàngara. Bëgg a jël pa lu jug ngeen raax ci Pastef. Kaccat leen ci Pastef, na nga ci kaccat Pastef ba mu jeex. Xeex leen seenub xeex, parce que sénégalais yi xam nañ leen parti violence ngeen.
Parti boo xam ne tekkiwoo dara, bëgg a jël mbir yi naan da ngeen di étiqueté la Pastef, yaakaar ne nit ñi dañ leen di bàyyi noonu. Kenn du leen bàyyi loolu. Pastef dañ leen a war a porter plainte. Pastef parti bu mag ngeen di daje kenn daa yëgoon seen ndaje mi. Yéen bu doon seen xeex bi ak li ngeen ci wax nii ci Pastef, kenn du ko yëg, kenn yëgu ko. Man xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma fu mbir mi amee. Ngeen naan waa Pastef di sonal nit ñi. Pastef ñoo daje 3 fan ci Sénégal, di bëgge, di kontaan, di ree. 3 fan lañ tegale, xeex amut. Yéen ngeen ne da ngeen di daje, mujj leen faa daje kër Aminata Mbengue Ndiaye. Dégg naa fa ngeen ko àggale. Nga bëgg a ñëw jël mbir mi dóor ko ci kaw Pastef, ne waa Pastef la. Noo lànk laa la wax, kenn du ko nangu. Waxoo dëgg, waxoo dëgg laa wax, waxoo dëgg. Waaw, li nga wax ay meew la, amul. Ay, vraiment man da ngay dem ba yàgg da nga naa man lii yii yan xeetu nit la ñoo am Sénégal, yan xeetu nit. Non,